On est solidaire.
Acca, ñu dem ci De quoi est-il le nom. Alors, de quoi est-il le nom? Fii la ñuy des ci Ndakaaru, rawatina HLM. Foofu dem fa benn koñ boo xamante ni xañ na tur bi yàgg nañ koo déglu, ñu tegtalaan leen ko ak Cheikh Diop. Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay naata, nuyu mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, nuyu sama naataango yi nga xam ne nag ñoom laa bokkal plateau bi, niñ koy defee ci ay gox file nga xam ne nag moom moo di ci Ndakaaru. Tey jile ñu nekk fi nga xam ne nag moom moo di ci HLM, bëgg leen xamle ak benn tur mu di turu Baye Gaynde. Lan moo ko wundu ak itam kañ lañ ko sanc? Lu ni mel dañuy dem gis ñi nga xam ne nag ñoom ñoo fi yeewoo ci bile gox, xool ana lan lañ ñuy wax ne que ne rek moom moo jur li nga xam ne moom moo di Baye Gaynde. Aywa. Am na ku may gis nii, dañuy xool ndax moom xam na turu Baye Gaynde. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam, ñu ngi ziar ñëpp.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu lay fay, sëñ Cheikh Diop.
Fi nga dëkk ci HLM?
Waaw, maa ngi dëkk HLM 5.
Yaa ngi dëkk HLM 5. Ndax mën nga ñu wax turu Baye Gaynde fan la jóge?
Àll la woon, amoon tool, amoon lépp, amoon ay gaynde. Tur boobu fa loo moo tax gars yi tuddee ko Baye Gaynde, fa la tur bu soppeekoo.
Merci beaucoup. Dañuy gisaat ñeneen ñoo xamante ni daanaka ñu ngi sama ginnaaw, dañ leen fiy fekk waxtaan ak ñoom itam, ñu wax ñu rek turu Baye Gaynde fan la jógee. Salaamaaleykum. Yaay booy, maa ngi leen di nuyu. Kan laay jox micro bi d'abord? Kan laay jox micro bi? Ah, yaay booy, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ah, ñu ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Fat Sarr.
Fat Sarr.
Waaw.
Dañ ñëwoon fii ngir ñu ngeen xamle ñu ak li nga xam ne moom moo di gox bi. D'abord, turu Baye Gaynde fan la jóge?
Baye Gaynde, ay gaynde fi nekkoon. Ñoo nekkoon nii diggante HLM 3 ba HLM 4 ba HLM 6. Moo tax ñu doon wax fii HLM Baye Gaynde. Waaw. Ba si nële école Lyon HLM 2, foofu yëpp ay gaynde la woon. Moo tax ñu daan wax école Baye Gaynde boobu école Lyon.
D'accord. Chef de quartier bi fan la dëkkee?
Chef de quartier bi. Madiagne Sow.
Fan la dëkkee?
Nga daan jubal. Booru ko ñoom Kouthia noonu. Noonu nga daan jubal, foofu la chef de quartier bi dëkkoon.
Ñuy def ne rek ne kuy ñëw ci kër amaana da ngay nuyoo, te boo ñëwee ci gox kañ ñu dénk gox ba, day baax saa su nekk ngay amal ak moom waxtaan ngir rek mu gën laa xamle ak boobule gox. Dañuy dem gis chef de quartier bi, mu wax ñu quartier bi nga xam ne moom la ñu ko dénk an lan la wundu. Mu mel ni maa ngi daje ak moom nii de. Salaamaaleykum.
Salaam, mais kii du Cheikh Diop.
Waaw papa, maa ngi lay siyaar.
Bu la TFM.
Maa ngi lay siyaar.
Naa la yow. Ah oui, ah oui, c'est vrai. Un bon journaliste là. Ah, ça va bien, Cheikh?
Ça va, alhamdulilah.
Di ziar bu baax.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Ba jàmm rek ngeen wut.
Jàmm rek lañ doon dox.
Alhamdulilah, tarkalla, macha Allah.
Mbaa fekk ma la ci yoon?
Non, ci yoon laa nekkoon sax, mais nag y a pas de problème.
Y a pas de problème.
Waaw.
Nañ dem ak gunge waale.
D'accord, y a pas.
Ñu waxtaanaale.
Incha Allah.
Voilà, papa, dañ leen seet si woon tey pour xam li nga xam ne nag moom moo di turu Baye Gaynde, ana fan la jóge?
Ah waaw, Baye Gaynde, boo ko déggee, benn jaaykatu këriñ la woon. Benn jaaykatu këriñ bu daan jaay fii ci booru corniche bi à l'époque. Loolu jaaykat boobu. Alors xale yi buñ daan jënd si këriñ ak naqaram ak dëgëram, ñu tuddee ko Gaynde. Parce que boobu temps, à l'époque, HLM dafa jege woon ak Baye Gaynde, dañ daan woon ak Yaraax, te Yaraax foofu la gaynde yi nekk. Bu gaynde yi daan yuuxu, da nga ko daan dégg fii. Loolu moo tax lu ci bëri ñu tuddee ko Baye Gaynde. Te Baye Gaynde aussi am na sax beneen histoire bu ci am, mooy dans les temps, alors terrain nu la woon. Alors à l'époque, vers les années 39 45, avec la guerre là, alors terrain ñu daan jaay, courtier yi daf ci amoon benn courtier bu nga xam ne moom itam dafa dëgëroon, moom itam moo doon jaay terrain di def ay kenn xamul yooyu, ñu tuddee ko Gaynde. Loolu tam mën nañu wax ni turu Baye Gaynde tam foofu la jóge, voilà.
Léegi xam nga dañ la fekk si yoon, léegi duñ la tardé, dañuy doxaale comme ça nga gagné temps un peu. Léegi est-ce que mën nañ xam ban année lañ ko sanc?
Baye Gaynde, c'est vers les années 57, 50, 56, 57, 56, 57 la ñu créé Baye Gaynde. Waaw, yàgg na, parce que Baye Gaynde amatul. Parce que maintenant sont les HLM.
Waaw, parce que les HLM ont été créés en 1960. Les indépendances ci la ñu créé les HLM 1. HLM 1 moo njëkkee, après HLM 2, HLM 3. Waaw, HLM 3, man fii may wax ak yow, je suis venu ici en 1964. Donc fii may wax ak yow, HLM 3, ça a été créé en 1964, waaw.
Merci beaucoup.
Jërëjëf Cheikh.
Merci.
Cheikh.
Jërëjëf. Donc dañ koy bàyyil mu wëyal li nga xam ne nag moom moo di yoonam. Naata lii lañ leen indiloon fi nga xam ne nag moom moo di ci HLM, rawatina fi ñu dippee Baye Gaynde. Bàyyi leen ngeen wëyal li nga xam ne nag moom moo di plateau bi. Dox dig daje, mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, prochainement ci beneen ab gox woo xamante ni daañ ko xamale ak yéen. Jaajëf naata et à bientôt, merci beaucoup.
Merci beaucoup Cheikh Diop. HLM Baye Gaynde, dégg nañ explication yi, muy ñaari version yoo xam ne dégg nañ ko. Je pense que déggoon nañ ko fi.